Bébé Rasta moo tax ñu tëj ko. Murid yi def nañ lu ne, kenn mënu koo tëj. Tijaan yi def lu ne, kenn mënu koo tëj. Bébé Rasta buñ ko tëjee 2 ans de prison, amaan ko 30 000 euros, Yàlla ak jëmm ji moo tax, ndax moom la tooñ. Léegi nag bi baax, ñëwal ñu ci cas bi.
Waaw, léegi yow dama lay ñaan benn affaire rek ngir Yàlla, doo dindi photo bi nga taf parce que dafa nekk ci procès te xoolal.
Photo Bébé Rasta bi bu nekkee ci procès, xanaa man la ni woo, mais yow du la woo.
Non, man bu ma yëgee ci live bi dañ may topp. Adamo, xam naa li ma la wax.
Ah, cey, procès bi de diis na.
Ah, mooy loolu de.
Jeex na. Léegi yow sa xamanteeg Bébé Rasta ci la ñu njëkkee.
Ok, yaa ngi
Naka nga def ba xam kan mooy Bébé Rasta?
Voilà. Dama yéegoon ci live am benn jour, dama ñëw gis ko muy live, sama xol jeex tàkk, muy live ci sama sëriñ. Ma yéeg ci live bi, tëkku ko, ne ko wax ma foo nekk ma fekk la fa léegi. Yaa ngi dégg? Après mu ne ma mi ngi Torino. Yaa ngi dégg? Mu ne ma naa ko woo, ma woo ko, mu wax ma fan laa koy fekk, mu jox ma benn adresse, ma fekk ko fa. Tombé moom ba muy ñëw dafa àndaloon ak ay policier. Man heureusement ba dama ko teel a nand, ma bàyyi naa la, bëgguma ko yaatal ci live bi. Donc ñu am luñ tiiwoon, jotul sotti. Léegi après compte bi, li tax mu jël sama compte, maanaam dafa jël benn compte bu ma jox. Yaa ngi comprendre? Boobu maa ngi xeex ak kenn, mu jël compte boobu, mu ne ma naa ko jox sama compte pour maanaam mu am confiance. Ma ne ko amul problème, ma jël compte bi jox ko ko. Yaa ngi dégg? Léegi man xaw ma woon ne moom changé na mot de passe beeg adresse bi. Pour man ne da ko teewoon noonu rien que pour maanaam am ci man confiance. Yaa ngi dégg? Ma ne garaaw, naa ko jox, man awma lu muy nëbb. Yaa ngi dégg? Léegi ma jox ko compte bi. Après benn jour daal laa gis Max live al ma, léegi taf sama photo maag yow, mooy vidéo bi ñu kii woon bokkoon, mooy duo bi ñu defoon noonu. Mu taf ko, ma woo ko, ma ne ko Max li mu taf nii sama TikTok la nekkoon, te ci privé yi la nekkoon, statut laa ko mës a dugal, te yow doo gis sama statut, donc fan la ko war a mën a jëlee? Yaa ngi dégg? Mu ne ma rek mu dem live al ma, fekk man wàcc naa, wax naa ko li ma koy wax. Après man coupé naa, dem ci live, ma jëkk ci yàgg, déggatuma nit ñi nekkoon ci live bi. Yaa ngi dégg? Déggatuma woon nit ñi, déggatuma woon dara.
Waaw.
Ma wàcc live bi, jëkk ci yàgg, compte bi tëb, man gisatuma woon compte bi. Yaa ngi dégg? Ma yónnee ko message, wax ak moom, nanguwuma dégg. Fekk man boobu menacé naa ko, ma ni ko Bébé Rasta, bu ma jógee ci yow du baax. Mu yaakaar ne dama nekk di kaf. Mu live ci sama biir compte. Ma yéeg en plein live, ne ko Bébé Rasta, ma ni ko wàccal ñu waxtaan ci suuf, nga delloo ma sama compte moo gën. Mu jaay neex. Ma ne ko Bébé Rasta, fu muy mujjee du baax de, billaahi suma la porté plainte du baax. Mu yaakaar ne man dama nekk di foo wala mënaluma ko dara. Léegi noonu man ba muy live, ma wàcc jël sama téléphone di capturer live bi A ba Z, lépp laa capturer. Li mu def A ba Z dama ko capturer. Ma woo sama avocat, expliqué ko, mu ne ma naa ko indi dossier yi, ma indil ko ko, traduire ko. Ma ne lii su ma ko yemee ci traduire rek day yomb, naa wut sama certificat aussi psychologue. Ma dem seeti psychologue. Yaa ngi dégg? Dem ne leen instant bi affaire bi daf ma traumatisé et tout. Ñu ma amul problème. Mu bindal ma benn feuille, ma jëlaat feuille bi yóbbu ko, boole kook maanaam audio yi nga xam ne mooy maanaam vidéo yi nga xam moom la def ci live bi, yi ma capturé yëpp, ñu traduire ko, def ko ci ay feuille, légaliser ko. Ma jël yëpp jox ko avocat bi. Avocat bi ko yóbbu directement procureur, parce que affaire bi dafa nekk harcèlement, diffamation des données personnelles ak abus de confiance.
Très bien.
Yaa ngi dégg? Maanaam ñett yooyu noonu dañ ko daan, moo tax affaire bi jaarul ci police. Plainte normale, yoo xam nga plainte normale Italie nu mel, 2 ans sax mën na ko durer balaa ñu lay jox kii date.
Très bien.
Léegi mu yóbbu ko directement ci procureur parce que affaire bi daf ma traumatisé woon. Yaa ngi dégg?
Jeex na.
Ñu dem. Léegi man xaw moon sax ne moom jot na si lettre bi, parce que moom dafa live wax ne jot na plainte.
Yaa ngi dégg? Man si lay doogay xam ne moom plainte bi jot na si. Ma woo sama avocat, ma ne ko diw de nee na jot na plainte bi. Mu ne ma effectivement am nañ date. Mu wax ma date bi, mu nekkoon tey. Yaa ngi dégg?
Léegi yow tey demoon nga wuy ji, jàkkaarloog avocat moom, jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Boubacar Balde, ñoom ñëpp ngeen nekk ci biir salle bi.
Moom laa dinaa la expliquer, décortiquer la dugg seem ak yëpp, dinaa la ko décortiquer.
Demal.
Yaa ngi dégg? Léegi man ma xëy dem. Man dama teel a dem ndax instant bu man wax dëgg fa ne Yàlla, genre xalaatuma woon ne affaire bi dina yegg si fii pour wax la. Yaa ngi dégg? Ma xëy dem. Ba ma demee taxaw ak sama avocat, ñuy waxtaan. Dugg naa sax si live, barke alxuraanu karim, rien que pour dindi sama stress bi. Dugg ci live, waxtaan ak nit ñi ba avant may dugg ci biir lay doogay quitté live yi, génn TikTok pour dugg. Moom mu am retard 30 minutes. Ñett avocat la àndal, benn bu jigéen ak ñaar yu góor.
Yow nga ànd ak benn rek.
Man ma ànd ak benn avocat. Yaa ngi dégg? Léegi moom mu fekk benn avocat am bi moo njëkk a ñëw, ñu laajte, fekk juge bi ñëw na di laajte quoi. Ñu ne ko dafa am retard parce que train am moo amoon retard, moo tax mu kii, mais mi ngi ñëw. Ñu xaar ko 30 minutes après ñu dugg. Bañ duggee, maa njëkk a toog ci kii bi. Léegi ba ma toogee, ñu posé ma question, laajte ma, ne ma ba xam maa ko jox compte. Man leen waaw, maa ko jox compte bi. Ba ma ko koy jox, damaa amoon ci moom confiance, moo tax ma jox ko compte bi. Xalaatuma woon ne dina dem di live ci sama compte sans tàgguma ak di jël samay vidéo di ko yónnee ay nitam par WhatsApp. Yaa ngi dégg? Léegi man leen wax na ay wax yoo xam ne jëmale ko ci man, tax ma amaan araam xamaluma dara. Yaa ngi dégg? Yoo xam nga bu baax fi may waxee. Léegi après ba ma posé question yooyu noonu yëpp, ma tontu ñi kii, ñu woo psychologue beeg yëpp.
Bi mooy bi baax.
Ay Adama, sama photo bi maa ngi sew ruuc nga tega.
Modèle la.
Léegi après moom ñu teg ko, posé ko question, moom mu tontu ay question, mais moom dafa def le con. Tey buy wuy ji téléphone, normalement da ngay xool téléphone boo xam ne sax dara nekku fa nga dog ko yóbbu, mais moom dafa yóbbu indi téléphone am yi, ñett téléphone yëpp la indi, indi kiiwam ni ki wax sa ordinateur am ak lépp la indi, parce que moom dafa enregistré wu moom it ay preuve am ba may laajte sama code kii bi, compte bi. Mais loolu jëluñu ko parce que Italie xam nga li ñuy def ak loi, surtout nag bu maanaam affaire psychologue taxawee. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi bañ ko posé li ñuy kii ba après juge bi ne may leen ñu ñëw, ñu dem kii. Après mu ñëw génn, mu ne teg na ci moom 2 ans de prison, amende 30 000 euros. Mu ne su fekkee amul 30 000 euros yooyu noonu yu muy fay, maanaam bien am yi mu am yépp dañ ma koy jox. Yaa ngi dégg? Dañ koy calculer valeur bi ci 30 000 euros. Su fekkee matu ko, dañ koy yóbbu ci service social yi, mu liggéey en tant que kii. Léegi luñ ko fay ci man lay dem.
Gaa yi sant leen bi baa Ngeen sant leen bi baa ngeen gërëm ko te bind jërëjëf Serigne Touba.
Yaa ngi dégg? Adama, bëggoon naa wax lu am importance.
Jërëjëf Serigne Mountakha ak Serigne Babacar.
Adama, dama bëggoon wax lu am importance. Gis nga man
Bi baa doxalal.
Du buzz, du ñàkk fayda, du maanaam ñàkk classe, du dara ci loolu. Yaa ngi dégg? Mais c'est juste que man trouvé wu ma lu mu rafet mu taxaw di saaga may bàyyi noonu. Yow Adama, xam nga bu baax fi may waxee ak yow.
Dëgg la de.
Jéem nañ lu ne. Yow xam nga bu baax fi may waxee ak yow. Yàlla tey la ko dogaloon nag mu demee nii. Sacrifié naa ci sama bopp ndax sama compte la jël. Et que gis nga Adama, dinaa wax benn affaire, dama koy wax ci olof mais dama koy cax, xaw ma ba xam di ngeen comprendre fan laay waxee mu déet. Bébé Rasta du ku ndaw. Bébé Rasta du ku ndaw. Ba mu tëlee ak ñett avocat laa ne kii du ku ndaw.
Ko ndaw de.
Te ay propre sénégalais ñoo nekk ci ginnaawam. Adamo, sànq ba léegi maa ngi jël menace, wax naa la ko du benn du ñaari yoon.
Ku la menace jaarale ko ci man, ma toj cott ndeyam.
Dinaa la yónnee numéro yëpp su ma paree, benn par benn.
Léegi yow ñëwal ñu ci dugg ci Bébé Rasta.
Alors moom sol na ay dàllam, sañse ba ne muut. Moom dafa amoon confiance nag, xalaatu woon ne affaire bi fii lay mujjee de. Moom pour moom day ñibbi si këram ah.
Ah.
Sañse na daal, def na ay dàllam, sol na casquette am, sol na chemise am bu weex ah ak tubayam, Ñëw dugg si jiitle yeneen ñaari avocat yi, parce que kenn ki moo si moo jiitu, mu dugg si yeneen ñaari avocat yi njaab bañ koy mënoote nag.
Très bien.
Boobu dafa ñaan pour wax ak man, sama avocat moo nekkoon suñu diggante.
Yow nag, xam nga lan laa bëgg nag. Amatul maye avis, amatul ñaan, daan nan la 30 000 euros yi na mat wala valeur yi nga téye ko. Li ci des mooy 2 ans de prison yi nan ko toj cott ndeye.
Adamo.
Maanaam yow jamono jii nii amul ko lay ñaan ngay maye dara te état
Am na ay nitam yu ma woo di ma ñaan, am na.
Fii même yow boo ko bàyyi woon sax. Gars yi
Am na ay nitam yu ma woo di ma ñaan. Xaaral, am na koo xam ne turam il faut ma waral la ko. Xaaral, dama lay wax turam dëggantaan.
Déedéet. Sëñ Touba la saaga. Sëriñ Muntaxa, sëñ
Waa, xam naa. Xaaral, dama la bëgg a wax rek, dama la bëgg a wax rek. Kan moom.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Saliou Mbacke la mujje ak Sëriñ Fallu. Xam nga ne ñooñu ko ne bàyyi naa la ak Yàlla nga gis ko bisa ma ñëw. Amul bal kenn. Murid yi bëgg nañ ci yow, Tijaan yi bëgg nañ ci yow, Laayeen yi bëgg nañ ci yow, Ñeseen yi bëgg nañ ci yow, ñëpp a bëgg, ñëpp kontaan nañ ci yow. Bi baa may leen ay kër bi baa. Waaye yéen xanaa kontaanu leen ci bi baa? Yéen xanaa bëggu leen ci bi baa? Yéen na kër yi ndeyu jóg.
Kii di dofu baay, kii di dofu baay, xaw ma xam nga comme déet.
Dofu bàyyi ku katt ndeyam la moom.
Moom woo na ma.
Bu la ñaanee bu ko may de doomu xaram la.
ñaan. Loolu avant may wuy jële la ma woo, parce que moom dafa jël sama numéro di ko jox nit ñi. Mu woo ma ñaan.
Ñëpp a kontaan ci yow.
Yaa ngi comprendre?
Xoolal kër yi.
Gis naa kay, kontaan naa trop. Woo ma ñaan wax ma ni ko man.